Bala ngaa dem sax dama lay faj.
Jeex na.
Bala ngaa dem.
Zog bi mën a libéré daal.
Dama lay faj ba pare.
Jeex na tàkk. Waaw, maniw, côté maniw.
Waaw, man nii léegi boo xoolee bu njëkk, góor ñi ñëpp ay góor la ñu woon. Boo njëkk nit ñi, góor bu gisee jigéen rek.
Poche rek day commencé.
Day gis commencé.
Waaw.
Yaram bi tàng jër.
Dëgg la.
Léegi gars yi mën nañoo, jigéen mën naa summeeku seen pegg sax.
Wallaahi.
Te dara du jóg.
Ndela waaw, Samba Ndiaye du
Lu ko waral mooy maanaam ni bët lu muy tàmm di gis. Bu yàgg loolu day doye di ci moom.
Est-ce que
Yaa ngi dégg, lépp lu yomb si yow rek dootu nekk dara si yow.
Dootu nekk dara ci yow.
Tey gis nga ginaar lu muy neex neex, soo ko yàggee lekk rek dootu la saf dara. Da lay sàppe.
Dëgg la.
Jigéen ñi noonu lañ mel léegi, maam jigéen ñi seen awra yi dañ ko daan nëbb. Kenn daawu ko gis. Léegi seen awra yi day nekk si biti. Góor ñi di ko xool, góor ñi xool yi di ko xool, buñ koy xool day am lu ñuy yëg. Day am lu ñuy yëg, loolu mooy dem a dem a dem ba si yàgg.
Bare sa sidit.
Seen sadit yi di wàcc. Di wàcc, seen ngóor yi di wàcc ba dootuñ mën dara.
Mais wàccee lu ko yéegal? Xanaa Kirij am na nag.
Yaa ngi dégg. Waaw, kirij am na.
Waaw, kirij jël nañu ko nag. Léegi tojal ñu kirij yi.
Kirij Kirij moom loo fi bëgg am na fi.
Xam nga kirij, waaw.
Façon kirij bu ne am na fi moom.
Ah.
Waaw, façon Déggoo ma, façon kirij bu ne am na si.
Loolu laa bëgg nga ne nga xóot ci sori.
Te kirij bi man rek maa ko fi yor nag.
Ah.
Waaw.
Kon léegi kirij nu muy demee?
Kirij bi maa ko fi yor. Léegi xaaral ñu dugg si man bi.
Waaw, man bi dugal.
Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne ndoxu Ndoxu siti mooy yàq seen man yu.
Ak a dégg. Ndoxu siti.
Waaw, ndoxu siti.
Te dafa bëri ci nit ñi.
Te dafa bëri si nit ñi. Bëri na góor Yàlla yu bëri nga xam ne nekkatuñ góor tey, ndoxu siti moo leen ko def. Ndoxu siti day dem di saag mu lakk sa deret bi, dem di saag mu lakk sa man yu bi. Man yu bi bu demee ba commencé former rek, ndoxu siti bi daf koy lakk ba mu nekk ndox. Te fekk ndoxu siti bi moo ngi nekk ndox, pour mu transformé ba nekk doom day nekk problème.
Transformé wu.
Kon loolu lu jar a faj la. Am na ñoo xam ne tey lan moo tax seen man yu manqué, maanaam fo mu bëri di fo rek, guddi gu jot yaa ngi dem si xale jigéen di fo, di fo.
Waaw.
Bu yàggee sa man yu day jeex.
Dëgg la.
Te nit ki su fekkee li ngay génne dafay bëri te amul lu ko rempli, bu yàggee foo Ah, teen ba day ŋàcc.
Bu yàggee teen ba dëy.
Teen sax xanaa buñ si root, duñ si root bët bu set. Bu yàggee dañ ne nañ wàqeaat teen bi.
Dëgg la.
Ndox mi gën a bëriwaat. Te léegi nag gars yi dañuy bëgg di fo guddi ak bëccëg te duñ jëfandikoo maanaam yëfi mag ñi.
Li war ci ñoom.
Dañuy jëfandikoo yëfi mag ñi te bàyyi produit yi ñuy naan.
Foofu laa bëggoon wax.
Ak fer yi ñuy naan. Yooyu baaxut. Yooyu ñi koy naan ñëpp fi mu ne mënatuñ dara.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, fi ne ngay gis koo xam ne amagul 30 ans sax tële.
Waaw waaw.
Tey su ma la woon sama téléphone bi, am na koo xam ne dafa photo ay bagages am wan ma ko.
Waaw waaw.
Te xale bu ndaw la.
Dëgg la. Moom kay ñëpp.
Garab yi may jaay yëpp 30 ans yi rek ñoo ko fi jëlee. Mag ñi sax léegi ñoo man booy.
Mais secret bi tey en fait ak say bagages.
Waaw, secret bi nag yaa ngi door a ñëw.
Gis naa fi ay bagages, waaw.
Waaw.
Ay pommade lay doon wala looy pompe la wala comprimé la?
Léegi loolu ñaari façon la.
Waaw, da won mooy façon yëpp. Du man maa koy woon sax, askan nga koy won.
Waaw, léegi loolu ñaari façon.
Gis naa fi nga rangal ci ay bagages. Bi lan la?
Man maa ko defar.
Bi xanaa saabu bu ñu sangoo la.
Déedéet, lii du saabu bu ñu sangoo. Bii bokkul ak saabu bi. Bii la ñuy wax taysiir.
Tey?
Taysiir.
Taysiir, waaw, moom la ci bind.
Taysirul umur li sifaul amraat. Moom la tudd, man maa ko defar. Ñu dégg arab xam nañu li muy tekk. Taysirul umur li sifaul amraat. Li nga xam ne mooy yombal mbir yi, waaye faj feebar yi. Feebar yi mooy lan? Góor ñu bëri dañoo tële, mënatuñoo sëy. Ngay sëy di gaaw a yegg. Maanaam tey booy sëy da ngay gaaw a yegg.
Waaw, foofu laa
Nga ne këleñ. Loolu baaxul. Am na ñoo xam ne seen jabar yi sax bu ñuy defar bala ñoo pare.
Waaw.
Fekk ñoo Fekk àbb nañ satala gi.
ñu àgg croisement jam ñaajo.
Loolu baaxut. Loolu baaxut si yow. Baaxut si ku jigéen.
Ku jigéen ki.
Yaa ngi dégg.
Mero day am.
Yoo xam ne tas nañ tey, dara warulu ko.
Dëgg la.
Ndax sëy yi tas lu ko waral? Maanaam jigéen nga indi ko di ko jox lekk, di ko jox naan, taxul mu toog. Yaa ngi dégg, maanaam bu guddi jotee li war si moom def ko. Waaye jigéen joo xam ne dafa préparé, pareegul, nga ne këleñ taxaw. Ah, kay seet si.
Léegi pommade bi sëñ bi damay wax Parce que damay gis gars yi ko toog mu yëkkati pommade na nii nii nii, mais est-ce que tam
boo ko jëlee Taysir, Taysir bi. Boo xoolee, non, boo xoolee logo bi.
Taysir, ah waaw, man damay laaj rek.
Logo bi, Taysir bi.
Moom maa ko doon gis fii kay moom.
Taysir man rek maa ko.
Te li nga décoré dafa leer, mais gars yi dañoo bëri ay pommade daal. Mais bi moom daa mel ni bu baax bi la.
Bii mooy bi baax bi, Taysir bi.
Bii nan nga koy jëfandikoo?
Nu ñu koy jëfandikoo, ndox mu tàng.
Ndox mu tàng.
Nga koy booleel. Da ngay tàngal kaasu ndox bu ñuy ndekkee. Nga tibb benn kuddu def ko ci, yëngal ko. Bàyyi ko ba mat 20 minutes, nga def ci lem, nga naan ko.
Nga def ci lem.
Waaw.
Ah, lem sax daa baax.
Yaa ngi dégg, nga naan ko. Léegi su la neexee da ngay togg supp ba mu tàng jër, supp bu tàng jër.
Waaw.
Nga tibb benn kuddu jaxase ko moom, lekk ko. Soo ko defee 3 fan. Yàlla xam ne ne yaay raw yaay.
Yaay raw belga.
Doy na waar.
Di nga gis daal.
Waaw, boo doon sëy benn yoon, mën nga sëy ñetti yoon ci guddi.
Te doo gaaw a àgg teer.
Doo gaaw a yegg te sa mën yu day dolleekuwaat.
Day dolleeku.
Waaw, ba tax Ay hémorroïde wala yeneen feebar yi sa biir, daf koy dindi.
Remploi baax. Li muy faj a bari daal.
Li muy faj a bëri.
Loola tax koo jóg, mais li muy faj a bari.
Li muy faj moo bëri.
Tey nan nga koy def? Far suba nga koy naan wala suba ngoon ak guddi?
Léegi Suba gi.
Wala boo waree jëfandikoo ak soxna si rek?
Déedéet.
Bii suba gi.
Traitement la daal.
Bii traitement bii day faj. Nekkul luy calme.
Li muy faj moo bari.
Dafay faj. Bii dafay faj lu jëm ci wàllu góor. Loolu rek lay faj.
Loolu lay faj ci wàllu góor. Mais gis naa Ak wàllu ngóora.
Wàllu góor lay faj ak wàllu ngóora. Moom rek lay faj. Yaa ngi dégg? Tey boo ko mosoon tey, bala ngaa yegg sa kër, sa yaram bi tàng ji.
Dinaa ko mosi.
Mosal.
Dinaa ko mosi. Léegi gis naa fi yeneen pommade yu ndaw encore.
Waaw, lii Bii pommade bi boo ko gisee bii.
lii moom xanaa pour. Jàppal cat, tournel ma xool.
Yokk la ko gaa yi tuddee.
Yokku.
Yokk awra.
Ah, day yokk awra.
Bii day yokk.
Ah, yokk de moom kenn laa gis moom.
Am na ku ko doon weddi nag fan yee naan amut.
Ah.
Bi ma ko joxee moom. Lu ndaw.
Yokk daal kenn laa xam ne, ah, xam naa ko moom da koy def.
Waaw.
Wóor muy sama yaay.
Waaw, loolu am na.
Soo nee de Saliou. Waaye bii itam de, ah, yéeme na de. Bii nga ne lan agaleel?
Bii yokk awra la tudd. Waaye gis nga bii nii, sa awra su fekkee dafa ndaw.
Kon li muy ndaw yëpp dafa aay.
Wala mu gàtt wala mu sew, lii nga ci diw. Gis nga boo ko ci diwee, li nga xam boo ko ci diwee 3 fan mu commencé développé. Te nekkul loo xam ne bu développé dafay wàccaat, déedéet, dafay normal. Lii dañ ko defar si ay gàncax ak xam-xam ak talsam yoo xam ne dañ ko bind. Boole ko ak moom. Lii du ay caaxaan. Ñu bëri ñoo ngi naan nag yokk awra amut, waaye ku laal bii di nga xam am na wala amut.
Lii diw la, da nga ko ci diw wala pompe la wala?
Ay mbir la, ay mbir la yu nekk si biir lu ñuy diw la. Boo ko si diwee 3 fan di nga xam am na wala amut.
Mais 3 fan yi di nga gis effet.
Waaw, da nga gis effet bu baax.
Ah.
Si lu wér.
Macha Allah.
Waaw.
Ah, yéeme na de.
Boo ko weddee, booy dem jëlal benn yóbbaale.
Yéeme na. Non, kii kay foog ma ñam ko. Kii kay man lu ku ma liggéey dama lay ñam say affaire pour bu ëllëg ma xam ne bii baax na, bu ko tawee ma mën a moo toogee ëllëg mën a kii.
Sa taalibe yu bëri fi neen jeexal nañ quoi.
Ah.
Sa taalibe yi ñu bëri jeexal nañ.
Ñu bëri, waaw, dëgg la, ñu bëri jeexal nañ. Caméraman beeg yëpp mënatuñ sax benn bu àgg.
Waaw.
Macha Allah, pommade bi waaw.
Ko nga xam ne noonu la demee.
Noonu la demee.
Ba xataa jigéen boo xam ne ay asam dafa ndaw. Su koy diw, su ko si diw sax, ngay gis aas yi day yokk.
Ok.
Mën naa yokk it dëndam.
Aussi, macha Allah, perte blanche jigéen ñi dañ koy def lu bëri.
Waaw, perte blanche su fekkee jigéen boo xam ne da koy def lu bëri, ama mooy ñaar da koy waral. Yenn saay rab daf koy waral si Waaw, yenn saay rab daf koy waral si jigéen.
Rab da koy def. Kon rab am na ni.
Rab lu am la, lu dëggu la. Lu am la te man dama koy faj. Nekkul lu ñuy calme, waaye faj nga dem. Ñëw si bis bi nga ñëwee, ma fajal la ko nga dem sa yoon. Perte blanche su fekkee moom la jigéen boo xam ne daf koy dal, am naa si benn garab bu ñëwee moom lay jël. Di ko baxal di ko naan, su ko naanee 4 fan yu tegaloo, loolu dootu ko dalati.
Dootu ko dalati.
Day set wecc.
Macha Allah.
Loolu lu am la.
Serigne Cheikh Issa Ndiaye.
Waaw.
Taalibe Baay mu ngi noonu, borom jaasi ji. Te yaakaar naa wax ji leer na, musuma toog ak Serigne mu décorté li mu décorté ci xam-xam, macha Allah, am na solo trop trop, macha Allah. Di leen wax rek yéen ñu nekk bitim réew, numéro baa ngi daw ci barre d'écran bi, am na WhatsApp aussi, am na appel normal, képp ko soxla rek incha Allah sa saafara mu faj ko ci barke Baay. Cheikh bi, tey ba léegi rek ñu dugg ci wàllu li nga xam ne mooy politique. Boo amee leen tam loo xalaat sa xam-xam, macha Allah, te sama xam-xam àggu fa nga wax ko. Mais ñu dugg ci wàllu politique. Ci actualité, gis nañ réew mi tàng na, macha Allah. Te yéen da ngeen gis loo xam ne ñun duñ ko gis tey. Macha Allah, gis nañ élection yaa ngi nii tey. Ñu ngi coow. Coow ki nga xam ne mooy Sonko ak Macky. Nii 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 tey, en tant que yow Serigne, lan nga gis ci politique bi tey, langue politique bi?
Waaw, politique moom lu ma ci gis rek, lu ma ci gisoon laa ci gis ba léegi.
Muy lan?
Chaque jour rek lu ma ci wax benn affaire lay doon. Maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci état bi ak ñi nekk ci opposition bi. Kii dafay xeex ngir toog. Kii day xeex ngir bëgg a yéeg. Kii mu ngi ci kaw ne ko doo yéeg, doo yéeg ci garab bi.
Doo yéeg, maay toog.
Foo nga wàcc ma yéeg.
Muy lu metti.
Waaw, léegi nag loolu moo waral coow li di bëri.
Dëgg la.
Waaye nag nañ def attention de. Damay ragal maanaam li ñu naan gémmiñ dana dar, loxo dana dar gémmiñ fu ñu ko fagee. Waaw, état bi nañ def très attention. Dañ génnee ay sarax nag.
État bi mooy loolu, mooy Macky Sall.
Waaw, nañ génne Nañ génne ay sarax.
Na leer.
Am
na Macky Sall na génne ay sarax def nànk.
Buñ ko génnee Yàlla mën na leen dimbale. Waaye suñ ko génnewut, élection yi ñu jëm nii dana ñaaw lool si ñoom.
Dina ñaaw ci Macky Sall.
Barki Baye Niass moo yaakaar. Waaw.
Loolu nga gis.
Waaw, képp ku bokk si ñoom am na sarax yoo xam ne il faut ñoom ñu génne ko. Sarax yi nag nu ñu koy génnee, dañ koy teg si ay rond point.
Ay rond point.
Ay rond point ci lañ koy teg. Sarax yooyu bu ñu ko génnee Yàlla mën na leen dimbale, suñ ko génnewut.
Mais rond point yi bëri na Dakar wala li mu rond point dafa am aussi?
Non, gars yi bu ñu ko bëggee def xam na ni ñu koy defee. Am na ñoo xam ne mas naa leen ko defal.
État bi daal bu ñu buggee génn ci combat bi.
Waaw. Combat bi ñu nekk nii, buñ ci bëggee gagné, am na sarax yoo xam ne ala kulli xaalin danañ ko def, suñ ko defut dana ñaaw lool.
Dina métti.
Dina Ay rond point yi ci la ñuy teg.
Te ci ay rond point la ñuy def sarax yi.
Waaw, da ngay jël teg.
Ay nen la ñuy teg wala ay gros wala ay petit cola?
Yeneen mbir la.
Wala yooyu accès guñ ca?
Waaw, yooyu yegg seeguñ ci.
Buñ la wooyee kon di nga leen daal.
Yaa ngi dégg Su fekkee ne lu jëm si wàllu opposition bi, ñoom it nañ góorgóorlu.
Am na si ñoo xam ne Yàlla mën na leen defar sutura. Bu baax a baax a baax. Waaye nag ñi nga xam ne mooy ndaw ñi, maa ngi leen dénk nañ xam seen bopp. Dañu moytu bu baax.
Kuñ ci laal ma yax bi, ku mel ni Sonko, nu ngi naan Sonko ay mbugaan kay affaire yooyu en fait.
Waaw.
Man daal xam nga sama wax tam man day leer daal.
Sonko moom lenn xam naa ko.
Sëriñ yi dañoo bëgg Sonko de. Yéen seen marabu yi dañoo bëgg Sonko.
Waaw, dañ ko bëgg nag. Seydina Ousmane.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, ku baax la. Ñoo ngi koy ñaanal, ñun ñëpp ñoo moom Sénégal.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaanal jàmm, Yàlla defal ko tawfeex, defal ko taysiir. Yaa ngi dégg, waaye encourage am bu baaxee rek, fu mu jëm Yàlla mën na.
Entourage mooy lépp.
Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko. Yaa ngi dégg, man ñëpp laa fi nekkal. Yaa ngi dégg, du ma fi nekk naan Ousmane Sonko nii, Macky Sall Man daal ku baax bëgg réew mi, Bëgg a defar réew mi, man ak yow ñooy ànd.
Ku baax rek nga fi nekkal. Yàlla teg.
Yaa ngi dégg, waaye ndaw ñi nga xam ne ñoo topp Ousmane Sonko, ñu topp Macky Sall.
Waaw, dee yi bëri na de.
Nañ def attention bu baax. Xam Fan yii waxoon naa ko fi, nee naan dee yi dana bëri.
Baa gisoo ay dee yu bëri. Waaw.
Te dee yi ñoo ngi bëri.
Mu ngi bëri de.
Blessé yi ñoo ngi bëri. Te gis nga ñi leen koy sant, ñoom seen doom yi deewuñ de.
Waaw.
Seen jarbaat yi deewuñ.
Déedéet.
Kon na ngeen xam seen bopp. Kuñ si xeexloo bul xeex, kuñ si sànniloo bul sànni. Na ngeen toog bu suri wate yi jotee, nga am sa fulaak fayda, jël sa carte dem wateel ku la neex, ñëw toog jàpp sa ñaam.
Yaa ngi conseil de, macha Allah.
Yaa ngi dégg, man loolu laay conseil ñëpp. Ndaxte kenn ku si nekk sa bopp rek si nga nekk. Yaa ngi dégg, pour defaraat sa bopp. Yaa ngi dégg, nit dana taxaw fi naan jox leen ma réew mi, jox leen ma réew mi, bu ñu ko joxee it du fi def dara.
Dëgg la.
Si bëri na la. Jox nañ leen réew mi, defuñ fi tus. Kon nag képp koo xam ne Yàlla may na la xel, na nga ànd ak sa xel bu baax, xam li ngay def, xam li ngay wax. Bul toj oto jàmbur, bul toj cantine jàmbur, bul xaañ Bul rey nit.
Suñu alal la.
Lépp suñu alal.
Liir bi judd tey sax ci la bokk.
Waaw, liir bi judd tey ci la bokk.
boo ko tey Avenir am la.
Waaw, nañ bàyyi yàq yi.
Gis ngeen, nañ bàyyi yàq yi saa su ne, sëñ bi am na solo. Tey ñu jàll ba léegi rek ci actualité, ci showbiz. Tey mënoo wax Sénégal te waxoo showbiz. Gis nañ musique sénégalaise bi, coow li bari na fi. Gis nañ fan yële Omaro génn ak Subatel musique, Sidi Diop am defal nii. Weerante bi, yàqante bi en tant que sëriñ. Gis nañ Wally Ballago Seck ñi ko doon sànni xeer, di ko saaga, di ko def lépp. Ba ay police am ci lu nekk am ci, ba am ñu ci tëj. Tey lan ngay wax ci showbiz bi ak tey boo ñu doon wax benn parcours ci Wally Ballago Seck, Sidi Diop, showbiz bi, ay Pape Youssou Ndour mi koy jaxaseel ak yeneen ak yeneen, lan ngay wax askan bi?
Waaw, showbiz bi nag man su ma ci wax kenn ki lay wax nag. Wally Seck.
Ndeysaan, lan moo tax ngay wax ci Wally Seck rek?
Wally Seck rek boo xoolee sama interview. Grand
Ndeysaan, borom xol ba rafet, Mariasine.
Sama interview Am na ku doon wax ne day dem safara ak nangam.
Ku baax ñu wax ci yow. Dëgg la, waaw.
Wax naa ci lu bëri man.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg.
Moustapha Dramé moo ko wax, sama xarit.
Wax naa ci lu bëri.
Waaw, xam naa doo ko, mais sama xarit la, moo tax ma ko tudd.
Safara moomoo ko.
Moustapha Dramé moomul safara, sama xarit la.
Moomoo ko. Safara jaamu Yàlla la.
Waaw waaw.
Safara.
Te moom may na montre sax.
Safara day jaamu Yàlla. Aljana day jaamu Yàlla. Yaa ngi dégg, waaye Xam nga safara day jaamu Yàlla.
yoon la bëggoon rek.
Aljana day jaamu Yàlla.
Safara day jaamu Yàlla.
Waaw. Safara mbindeefam Yàlla la.
Ah.
Aljana mbindeefam Yàlla la.
Sëñ bi li nga dëgg
Moo tax nit warta jaamu Yàlla ngir ragal safara.
Waaw waaw, dëgg la.
Waroo jaamu Yàlla ngir bëgg a dugg aljana.
Waaw.
Waaye jaamu Yàlla ngir di wacc laay jëm Yàlla.
Est-ce que waaw, wax nga lu am solo.
Moo tax képp ku ñuy tëkku si safara ngay tiit.
Wax nga lu am solo.
Xamoo li xew.
Wax nga lu am solo.
Xamoo li xew. Ku ñuy tëkku si safara ngay tiit rek, xamoo li xew.
Est-ce que.
Yaa ngi dégg, nit mën ngaa fanaane wérda ba bët set. Fanaane jàngal Alxuraan ba bët set. Jàng kaamil yëpp terewul boo dee dugg safara.
Ah, loolu mën na am.
Waaw, loolu mën na am. Ñaata wàllu Yàlla nga gis ñoo xam ne demoon nañ ba yëkk xutbaanitu tarxiis.
Allahu akbar.
Bañ tarxiisee bañ
dee. Cheikh bi yaa ngi génn xam-xam de.
Kon nit, gis nga nit bu ko xool bu ko gisee si melokaanam.
Waaw, nga ne ko da ngay dem safara.
Ay jëfinam na ko safara ngay dem wala nit ku bon nga, déedéet.
Ndeysaan, kenn du bonal nit.
Gis nañ fi jigéen boo xam ne bonoon na, doon jaay boppam guddi ak bëccëg. Yaa ngi dégg, ba benn jour mu romb benn guddi, mu romb benn xaj si benn teen, xaj bi bëgg naan mar lool. Yaa ngi dégg, amut baag, mu jël daalu koket bi mu soloon, yaa ngi dégg, takk ko, yor ko, génneel xaj bi mu naan.
Allahu
Xaj bi mu naanee ba mar ba màndi.
Ba màndi.
Loolu moo ko dugal aljanna.
Allahu akbar.
Kon nit ki la muy Nit mën naa jëf lu bon.
Waaw, loolu yéeme na.
Yaa ngi dégg, ba bis ñëw Yàlla jëlee ko ci lu bon lu yóbbu ko ci lu baax.
Est-ce que.
Nit dana jëf lu baax, di jëf lu baax, di jëf lu baax, ba war a dee dugg, ba war a dee tarxiis dugg safara.
Dugg safara.
Ñaata nit ñoo xam ne ay imam la ñoon, ay wàllu yu la, ay nit ñu baax la ñoon, dem ba war a dee.
Imam.
Bañ dem ba war a dee, yaa ngi dégg, Iblis man leen jaxase leen bañ mujj, yaa ngi dégg, wax baat yoo xam ne sax ña ko fekkee dañuy xam ne kii baat yi dalu xel, safara la jëm. Kon Yàlla rek moom moo aljanna, Yàlla moom safara. Wally Seck nag looy wax si moom bépp ñëpp wax. Man la jëntuuma ni ñoom. Baye Ñas dimbali na ma, ma may Yaayam gërëm na ko, baayam gërëm na ko.
Wallaay dëgg la. Wallaay azim.
Te mu ngi dimbale way néew doole yi.
Barke Serigne Saliou.
Ndaga man mënuma loolu, li man mënuma ko. Kon su defee lu baax, Nañ ko sant, gërëm ko te ñaanal ko Yàlla, Yàlla dëgëral ko, Yàlla kàttanal ko, Yàlla yokk ko.
Doomu Sénégal la.
Waaw, musique bi muy def it, Yàlla na si jël pay. Te jël na si pay nag.
Waaw, yéen moo jël numéro number one.
Jël na si pay.
Yow number one, gis nga social yi.
Te nag lu gën a neex, suñu yaay ji nga xam ne moom Moom Ko yóbbu ñu ko Màkka.
Foofu laa bëggoon ñëw. Soxna Aïda Saliou. Wallaahi.
Teral ñu ko. Kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax. Yàlla na ko Yàlla dimbale. Yàlla na ko Yàlla dimbale. Yàlla na ko Yàlla kattanal. Yàlla na ko Yàlla yokk zaahir ak si baatin. Ñu ngi sa ginnaaw. Ñun sax ay Faramareen lañ.
Ndeysaan, Faramareen, macha Allah. Cheikh Issa, noonu la Faramareen. Ñu gis ne macha Allah Faramareen Jeex na, borom jaas ji.
parce que ji léegi Faramareen lay rek. Faramareen.
Faramareen la. Loolu man dinaa ko àggee Wally Ballago Seck. Parce que Wally Ballago Seck géej la, ñëpp xëj nañ ci.
Ah, man
Ku baax rek, macha Allah. Yow man xam naa ne ci nga bokk, moo tax ma jógee Dakar ñëw ba Yëmbal. Parce que tase nañ keroog ci yaa Aïda Saliou. Nga def geste bu rafet. Nga bàyyi sa yitte yëpp, taal sa oto, dem aéroport jëli ko. Te am nay oto yu ko jëli. Mais geste boobu.
Waaw, xam nga àdduna, soo gëmee Yàlla doo sonn. Da ngay xam ne lu Yàlla defal nit rek, nga xam ne Yàlla moo ko war a defal. Nga ànd ci. Maanaam nangu ndogalu Yàlla day noppal nit. Soxna Aïda Saliou nit ku baax la, nit ku tedd la, nit kuy def social la, di dimbale jaam Yàlla yi. Kooku su fekkee dafa war a jógee Makka, ma yëg ko, war naa taal sama oto dem teru ko. Su laajoon sax ñu boot ko, dañ koy boot.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, su laajoon leneen ñu def ko. Kon moom jiniñu ko, jiniñu teraanga. Moo tax bu soxlaa, ñëpp ay ñàkk. Moo tax bi mu soxlaa ñu bàyyi suñu yitte yëpp, bàyyi ñëpp, ñëwal ko. Ndaxte moom jar na ko, ndax nit ku baax la, jigéen ju baax la, jigéen ju mën góor la, jigéen a fàkk tëdd la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, kaalam gi Yàlla na ràpp, incha Allah.
Gis nañ temps yi dëkk bi, sëy yu bëri yi, célébrité yi, sëy yu bëri xaalis yi, ku mel ni sëyu Nabou Dash, sëy na cinq fois, benn kilifa takk ko, may ko 100 millions ak oto bu jar 75 millions, ñi naan sëy bi du yàgg wala du yàgg. Te ba bara idda bi jeexul mu dem sëy. En tant que
Waaw, est-ce que nag idda bi daa mel ni idda bi jeexoon na de, loolu xanaa moom sañu ko sax.
Nee na des na, jeexul.
Waaw, loolu moom xanaa nit sañu ko.
Ah, moom sañ na lu ne.
Waaw, loolu moom.
Lu ci Yàlla wax.
Jigéen suñ ko fasee dafa am idda, idda bi fekk jeexut kenn waru koo jege. Yaa ngi dégg, dafa am idda boo xam ne fekk jeexut warta am jëkkër, kenn waru ko takk maam si kaw sëy. Ndaxte jigéen bala ñu la ko may sax dañuy laajte ndax nekku si bu mu sëy. Su nekkee si bu mu sëy kenn du ko maye. Ana ilimaan yi doon maye sëy ba? Ilimaan yi dañ leen a war a seeti.
Doy na waar, est-ce que geruñu leen?
Waaw, am na ilimaan yoo xam ne ay businessman lañ.
Waaw bi, voilà, foofu laay waxee. Est-ce que du benn idée lañ war ay businessman lañ.
Yoo xam ne ay Oustaz yoo xam ne duñu wax dëgg.
Waaw, xaalis rek.
Mu ngi ci dëkk bi.
Waaw.
Ilimaan yoo xam ne duñu def dëgg mu ngi ci dëkk bi. Loolu mooy ilimaan naafeq yi. Mooy ñi jàng ña faasiq yi, kàccoor yi. Ndax sëy boobu, boo xamee ne kii idd ma ngi si idda, iddaam jeexut, kenn waru ko maye. Waaw.
Dëgg la.
Kenn waru ko maye, du yoon ñu koy maye. Lu ma koy ñaanal nag moom, Yàlla na ko Yàlla dimbale. Waaw, ndax Yàlla na ko Yàlla dimbale daal laa koy ñaanal si sëy bi. Yàlla na toog si sëy bi daal. Sëy bi Yàlla nekk mujjante la sëy.
Voilà, fi ñuy jeexalante rek.
Attention, jigéen, lu ko góor terale rek doyul.
Waaw.
Jigéen magasin Yàlla.
Ndeysaan.
Lu ko nit jox si teraanga rek doyul.
Oh.
Lañ ko jox si teraanga Yàlla na ko jig.
Amin. Wax nga wax ju rafet, macha Allah. Bu doon keneen day waxe neneen. Ku baax nga, macha Allah. Ñu gis fan yi ki nga xam ne mooy yaa Awa Rassoul def accident, àdduna yëpp di ko coow coowee.
Waaw.
Tey lan nga ci gisoon yow?
Waa Awa Rassoul nag.
Coow li dañ ko tudd ci Siri Diop ak Omaro ak affaire yooyu, waa Suba Teel Musique.
Waaw, xam nga ni fii moom Sénégal, boo coowee ak nit rek, soo xëyee si tànk damm sax ñu ne moom moo la yóbbu si sëriñ.
Ndeysaan.
Dañ bàyyi loolu. Ndogalu Yàlla la.
Dëgg la.
Moo ko tuddoon ne loolu war naa am.
Cheikh Issa Ndiaye.
Ngay gis ay sëriñ sax di si profité. Dañuy fen.
Waaw, xamoon naa ko. Defoon naa ko ni gisoon naa ko.
Ndogalu Yàlla la. Yàlla moo dogal loolu.
Est-ce que
Yàlla lu mu dogal si nit rek loolu mooy am.
Beese nga ñu de.
Waaye nag leen xam naa ko, cat nañ moytu cat.
Cat.
Cat ak làmmiñ, jigéen ju ko si moytu.
Yaa daa fës ah.
Léegi nga dee. Mais cat baaxut. Am na mag ñi daan cat bu rayut semmal.
Semal.
Loolu moo tax ñu naan cat, cat baaxut.
Muy noonu.
Da ngay fekk nga am sa oto bu rafet, nga xëy taal ko léegi oto bi def soog yàqu. Yaa ngi dégg? Nga tabax sa kër ba mu baax, nga war si tuxu, ba foo tuxee ñaari fan feebar, feebar di jeex tàkk, di jeex tàkk ba dee bokk fi. Yaa ngi dégg? Kon nañ moytu cat. Benn mag mu baax dafa ne Isaa, mu ne ndaw su muccee si cat bu wutee am, boo muccul si cat mën nga wut dajale de, waaye doo ko jariñoo. Kon nañ moytu ndiku soo bis bi ñu def ci ndànk. Am na ñoo xam ne dañ leen a ñaanal de, dañ leen a ngemb, boo leen toppee nag lu ne mën na laa dal.
Mu ne daal.
Waaw.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, xam naa ñu ngi.